Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaaq te di leen balaaq, di leen nuyoo fii ci Tawfeex, daara Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Tey di ñaari fan ci koor gi, di ajuma, comme ni ko sëriñ bi baaxoo defe nag, tàmbali ko at yee ñu génn, muy ajuma ju jot ci koor gi ñu jàng fi fulku bi. Tey jii nag di ajuma ji jëkk ci koor gi, kon tey lañ ko commencé ci teewaayu sëriñ bi, comme niñ ko baaxoo def, Sëriñ Muntaxa taxawe ko. Ci loolu nag sëriñ bi jox nu ndigalul ñu fàttali ko bokki taalibe yi nga xam ni ku ko sang jot may rek, bu ajuma dikkatee ñoo ngi fi sàkku sab teewaay ngir ñu ànd ko, ànd liggéey bi, ndax yéene jim ci am mooy ñépp jariñu ci te taxawaay bu am solo. Kon képp ku dégg suñu kàddu te mu jàppandi ci yow rek, mooy ndigalul sëriñ bi ci yow, ma ngi ci sàkku seeb teewaay. Ñu ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Suñ borom defal nu ci tawfeex, defal ko ci tawfeex ju kawe njortam ci barkeb Sëñ Tuubaa, te mu doon njariñu mbindeef yépp ak njariñu bokki taalibe yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.